Li may wax, bu ñu koy def ci TikTok, buñ ci dagg dara. Fi ma commencé nii di wax. Parce que buñ ko defee rek yàq. Bu ñu yaakaaree ni boo ko waxee benn partie rek du ñu comprendre li ma bëgg a wax, du leer ci ñoom. Mooy tax de grâce ñi koy partager TikTok, buñ ci dagg dara ci lii may bëgg a wax ci lii. C'est vrai.
Bi ngay waxtaan ak ñoom, nga ni leen bisa ngi ñëw, jàkka yi daañu ko tëj. Jàkka yi, bisa ngi ñëw, daañu ko tëj. Ña nga toogoon doon reetaan la ba daanu ci suuf, daan la loolu da xanaa ñu suñu sët du ko fekkee. Mun leen pour nga ni leen pourtant di ngeen ko fekkee yéen.
Wallahi, wallahi.
Yàggatul dara dinañ tëj jàkka yi.
Wallahi, wallahi.
Nga tegaat ci ni leen, waxuma tëj ko sax, mais dina am ñuy jéem a force di julli. Ñu dugg ak seeni dàll. Dugg ak seeni dàll ci biir basang yi. Ci sajaada yi, jàkka yi ak jumaa yi. Jàpp imam bi, dugal ci oto yi, yóbbu.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag loolu am. Am na ci koo xam ni ba nga koy wax da ko fekkee woon.
Dëgg la.
Mu témoin waat loolu ni moom fekk la nga ko waxoon lépp gis na ko, moom mi ngi dund dund koo xam ni dara jaaxalatu ko.
Dëgg la.
Mu waaye li ko gën a jaaxalaat nag, gën ko yéem mooy da nga caa tegaatoon te itam ni bisa ngi ñëw, duñ jëm ci tëj jàkka yi, duñ jëm ci dugal ay dàll ci jàkka ak ci jumaa yi, waaye dañuy jéem a wàññi jumaa yi ak jàkka yi. Dañ koy wàññi.
Waaw.
Ndax dañuy dem ba benn jamono ñu ni bariwaay bi jaaduwul, nañ ko wàññi ci réew mi. Léegi nag vidéo boobu mi commencé di circuler. Am koo xam ni